Daaw jéeg dama leen wax ne Xaadim Rasulillahi di maam Sax Ahmad Bamba génnewul kenn, tàll na loxoom ñëpp, ngir bi muy ñaan dafa wax ni: ixfir bi jaa'i Mustafa li kulli man hëbbani li waji maliki saman. Yàlla jéggalal ci daraje Rasulillahi képp koo xam ni sopp na man Sëriñ Tuubaa te cofeel ga di Yàlla. Mu dellu saat wax ne: ixfir li kulli man ilaya maala wa an yedde yi laa tusaxsih maala. Jéggal itam képp ku méng jëm ci man di sama taalibe, tey loxoy kooku it bu ci jëleeti dépense muy joxe ak addiya. Googu ñaan Yàlla na nu ci Yàlla boole nun ñëpp. Fa tabaarakallaahu, Xaadimu Rasul boobu nag di sunu maam Sax Ahmad Bamba dafa jógoon takku nag liggéeyali Yàlla, te nag ki wuti am ba andi yemul ak ki wuti ndax xamagul dina amam déet. Sëriñ Tuubaa nag la mu wuti woon Yàlla jox na ko mu andi ko. Ana nan la ko waxe? Dafa bind ne: maraamiya yuxtiiniihi rabbun muxaddimun xadimun lahu mulkun awa sarxa wal xarba. Nee na sama càkkutéef la ma taxoon a jóg, dem naa ba ca kaka yor jox na ma ka. Kooka kanamu na rabbun buur bi, muxaddimun ki jëkk a jiitu tey jiitale. Loo ñeel na buur boobu mulkun ngor goo xam ne awaa làq na sarxa penku wal xarba ak saw. Kooku moo ma jox lii ma yor, kon kenn mënu ca dara. Ñu ne ko waaw, ba nga fa jeexalee nag, mu ne booba ba ma koy tàggu man Xaadimu Rasulullaahi, li tax pàkk bi dafa ñoŋ ba ku fi dugg a ñoŋ, loo fi ñaan Yàlla may na la kaa, mën na la kaa may, ngir pàkk bi ñoŋ na. Sëriñ bi nee na ba may jóg nag di tàggoo, bi ma signalee sama dossier bii ba jox ma ko, ma war a dellusiwaat nag, dama ko ni moom Yàlla: nawaytu una ruja li Tuuba bi isnihi aw daxtuhoo jismi wa aw daxtuhoo xalba. Léegi nag yow sunu boroom mi ma doon liggéeyal ak rasulillahi ba signal ngeen ma samay kiit ba delloo ma, léegi maa ngi bëgg a dellu nag Tuuba ci sa ndigal yow Yàlla. Waaye nag bala maa dellu danaa la dénk sama ñaari yëf. Sunu boroom ne maxanaa ban ak ban? Mu ne dénk naa la sama yaram, aw daxtuhoo jismi, bu ñu ma mën a dogeb reen, bu ñu ma xaatim, bu ma kenn fas. Wa aw daxtoo xalbaa, dénk naa la it sama xol, lu ma waay def lu mu miti miti rek naa ko muñ te jéggal ko. Loolu da ngeen ko mën a déggati ci salamtu min allahdaayu turan ma artuja li rabbi wa baabu laay lam yakun murtaja. Kooku mooy Xaadimu Rasulillahi.